Bismillah. Auzu billah. Bismillah. Inna waliyallah. Nawwir fuaadi wala yasrax sadri waj'al jihaadiya ka yawmi badri wala barik fil banina wal banaat bi sooratin awlo aadiyat soxli bi jeehi wuluda mun jiba talido aarifan aliya martaba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àddina bi, mbokki Sénégal, mbokki Bawol, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baal àq. Di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila a Seex Muhammadinil Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moom sëñ Muntaxa. Di ko wax ni ko fadum waarisa nuuxan wa tamim saninahu saxiixan muaafan jaabiral asmi bil kasri. Yàlla na ko Yàlla def ci moom, moom sëñ Muntaxa, waaye def ko itam ci mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa gi yépp nag. Noonu lañu koy ñaanale ñi toog seen tooguwaayu waajur ya ak ñi toog seen tooguwaayu maam ya ak ñanu njaboote ñëpp ci njaboot Sëriñ Tuubaa gi ñoom ñëpp. Waaye noonu itam lañu koy ñaanale mboolem xalifay Seex yoonu murit yëpp, ñoom ñëpp itam ak ñanu jaboote. Waaye mbokk yi, noonu itam lañu koy ñaanale xulafaa turux yi nekk ci réewum Sénégal gépp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Mbokk yi, waaye noonu itam nag la ñuy nuyoo ak a siyaare suñu waajur wala ca Touba Daaru Xudoos, muy Sëriñ Bassirou Dieng, di suñu sëriñ, di suñu xarit, di suñu soppe, di suñu wëllëre, di suñu lépp. Waaye mbokk yi, noonu itam lañ koy siyaare kilifa kër gi ñu nekk, muy Sëriñ Mouhamadou Diop Thiat, di ko ñaan Yàlla taxawu ko, jàppale ko ba liggéey bi fu mu ko bëgg a àggale mu àggale ko fa. Waaye di siyaar baax nag suñuy auditeur, suñuy auditrice, ñi nga xam ne saa su ne waxtu wu ne ñu ngi bàyyi xel kër gii di Baol Média FM 88.5. Waaye mbokk yi, rawatina ñi nga xam ne saa yoo xamee ni talaata jot na ci waxtu wii, lépp luñ doon def ñu bàyyi ko déglu émission bii di xew-xewu jamono ba mu jeex. Mbokk yi, ñooñu mun ñu leen a fay. Rawat na ñi nga xam ne saa su ne itam ñu ngi jël la leen Yàlla dénk, mu néewoo mu bari, di ko dugal ci émission bi, di woote, di joxe seen xalaat, waaye itam wala ñu rafetlu wala ñu yokk ci li nga xam ni moom lañ doon doxal ci émission bi. Ñooñu kenn mën leen a fay. Di ñaan Yàlla lu ñu ci def ci woote bi, Yàlla nañu ko Yàlla defal seen misaani xasanaat ëllëg. Di sàkku ñi nga xam ni itam ñoo bëgg a sponsoriser émission bi, saa su ne numéro service commercial ña ngi fi, ngeen koy dégg saa su ne. Ku ko bëgg sponsoriser rek, boo dégloo incha allah ba jotante ak kilifa yi, man koo sponsoriser incha allah rabbi. Mbokk yi, noonu laay nuyoo itam DJ Mori wala DJ Ka, nga xam ne moo nu nekkal tey ci xarala gi, di ko siyaar baax a baax, waaye di siyaar nag mboolem personnel bi ne ci kër gi yëpp rek. Waaye mbokk yi, seen émission xew-xew jamono dellusiwaat tey ci talaata ji, tombeek 5 fan ci weeru décembre, 12 mois 2023. Yaakaar naa ni ñu ngi toll ci 22h15 jamono yi ñu wax ak yéen. Alhamdulillahi jasila ni'ma, wasalaatu wasalaam ala rasuli rahma, ma saairi alihi wa ashaabi al aimma wa a'taai li qadimi rasuli alkaasil xumma waatlubu ridaahu kama asla umar umma. Mbokk yi, ñu dellusiwaat tey rek ci seen émission bii ñuy wax xew-xewu jamono, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi. Min al xaqi ila al xaqi Hatta ataan yàq incha allah rabbi. Mbokk yi, xew-xew jamono day dellusiwaat tey ci xew ci jamono. Nga xam ni la ma waxaan, yaakaar naa ne Cheikh Madou Amine Baara laa ko waxan, xamatuma sëñ Saliou ni ko rek turama rek yóbbaale na jëmmam ja, waaye émission bi day bëgg mu yóbbaale tur wi, tur wi di yóbbaale itam yi xew, muy xew-xewu jamono incha allah. Mbokk yi, tey nag ñu bëgg a ànd ak yéen ci tomb boo xam ni bëgg nañ ko yaatal ñoo auditeur ak auditrice incha allah. Mbokk yi, muy lan? Muy yàq der, yàq der gi am ci jamono, rawat na réew mi nekk Sénégal, ba ci moyen de communication yi. Mbokk yi, bu ñu seetloo wala ñu xool wala ñu xalaat, dañuy xam ni lii ñu gis mbokk yi, sëmpul kër, te war nañ cee addu, war nañ cee wax. Maam ñàkk a suturaal gii xew ci réew mi, ñàkk a joxante worma gii xew ci réew mi, lëñ mbëtante gii xew ci réew mi, xaw wente sutura gii xew ci réew mi, mbokk yi, lii war nañ cee addu. Mbokk yi, war nañoo xam ni réew mii di Sénégal, nañu xam ni lu rafet rekk fi musa am, lu rafet rekk moo fi musa am. Mag ñi ko fonde lu baax rek lañu mës a xam, musuñoo xam lu ñaaw. Mbokk yi, te mag ñooñu ña ngi ko doon ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, lislaam bëggul ku yàq der, lislaam bëggul kuy xaawi sutura, lislaam bëggul kuy luñ bët, lislaam bëggul, mbokk yi, lenn loo xam ne soo ko defee mën naa andi aw toor ëllëg. Mbokk yi, lii xew te ñun ñëpp ñu gisandoo ko, li ci tegg suñu bët di ko gis te mënoo ci dara. Mbokk yi, jot na sëkk kenn ku ne nga fexe ba jéem ba fexe ba lii di daw, mbokk yi, bañ a àgg ca ñag ba. Mbokk yi, nañu xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, même yéefar yi nga xam ne sax yéefar yi liñ ko doon bañ-bañ, mus leen a mbugal mukk ci lu dul lislaam moo ko sant. Lislaam nekk na fi ay at ñu leen di tooñ, alquran ñëwul mukk jox leen digal ñu fayu. Tooñ nañ leen, rey nañ leen, génn nañ leen, lu def nañ leen ko ñoom jullit yi. Waaye mbokk yi, ñu ànd ak seen ngëm ga, ànd ak seen dignité ga, ànd ak seen pas-pas bu dëgër ba ci lislaam, mooy li ñu mooy gëm li ñu gëm, bëgg li ñu bëgg, yokkatun dëwuñu. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba yi àndaloon, ñu nekk lim bu néew. Bu leen neexal ku leen di cocc ñu ne ko gel, ku leen laal ñu fayu, ku leen wokk ñu xori ko. Waaye mbokk yi, noonu la ñuy def ba kare bi Yàlla wàccee ne usina lazina yuqaatiluna bi annahum zulimu, ñu doog a fayu. Kare bi Yàlla ne bis dëkk tey nag jox naa leen ndigal ku leen wokkati wokku leen ko. Waaye ci lan ñoom kat la doon wokkante mooy, mbokk yi, mooy ku duggul ci diine lislaam ji nga woo leen duggal leen ci diine lislaam. Ok, te ñu lànk may dugg te maandu sax sañoo leen a dóor, sañoo leen a fayu. Waaye ñu duggul ba pare nag bëgg leen a rey, bëgg leen a faagaagal, bëgg leen fee jële, ah, bu leen ko nangooti. Ku leen laalat nag bëgg leen fee jële, wala bëgg leen a rey, wala bëgg leen a wokk, wala bëgg leen a xuri, na ngeen fayu. Mbokk yi, te loola diine la pour lislaam taxaw. Mbokk yi, lu ma bëgg a wax foofu mooy ndeka jekk lislaam dafa bëgg yërmaande, dafa bëgg sutura, dafa bëgg lu baax, dafa bëgg nit ki di yam fi mu war a yam. Mais mbokk yi, xool leen lañ ba tëdd gi xew ci àddina, xool leen yàq der gi xew ci àddina. Réewum Sénégal gii nga xam ni ku fi jóg yàq nañ sa der, ku fi amatur yàq nañ sa der, ku fi Yàlla may dara yàq nañ sa der.
Fi baax yàq nañ sab der. Mbokk yi, ci lu ko waral? Alal képp. Mbokk yi, moo ne ñi nga xam bokkuñoo ñun diine te tooñu nu, réyuñu nu, xasuñu nu, ŋaññiwunu, sunu borom lan la ko Yàlla waxal, lan la Yàlla waxal yoon sallallahu alayhi wasallam? Laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi diin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Loolu ko Yàlla waxal de. Même ñi nga xam ne sax bokkoo ak ñoom pas-pas, allahu akbar, mbokk yi, bokkoo ak ñoom pas-pas, yaa ngi gëm lii, ñoom ñu gëm leneen. Rek waay yow Muhammad, ginnaaw ñoom tooñu la, xasuñu la, ŋàññiwul la, rek waay yow Muhammad, bu leen lor, bu leen ŋàññi, bu leen tooñ, te it na nga maar seen biir, na nga maar seen diggante. Mbokk yi, lii mooy diine, lii mooy lislaam, lii mooy lu baax, lii la mag ñi sampan ci réew mi, ndax ci saxaaba yi lañ ko royee. Mbokk yi, am na ku ñuy wax Saad ibn Abi Waqaas. Saad ibn Abi Waqaas, mbokk yi, Saad moomu benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog saxaaba yi ba ak mu leen di jotaay bii ñu toog de, léegi am ku fëgg bunt bi dugg, te kookee ci nit àjjana yi la bokk. Allahu akbar, mbokk yi, allahu akbar. Waaw, fii ñu toog léegi am ku leen fi fekk, te kooku nit àjjana la. Ndeysaan, kenn ku ne bëgg sa mbokk ni tëll, kenn ku ne bëgg ki naan tëll bu mën a doon yow sax. Mbokk yi, jikk baag rek Saad ibn Abi Waqaas ne tëll, mbokk yi, saxaaba yëpp daal di ko ñee. Allahu akbar. Bi mu toogee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jotaay bi jeex, ba mu jóg di dem, ku ñuy wax Amr ibn al-Aas, Amr ibn al-Aas wala Abdullahi ibn Amr ibn al-Aas, aha, Abdullahi ibn Amr ibn al-Aas, Abdullahi ibn Amr ibn al-Aas ni ko damaa bëgg ànd ak yow dem kër ga, ndax damaa xaw a dëngari ko tuut ak sama papa fan yi, bëgg nga réservé ma ci kër sa kër, ma am fa quelques jours ba kere ñu jubboo fan yi. Dara jotu ko de, waaye ndekete daa am lu bëgg a xool ci Abdullahi Saad ibn Abi Waqaas mi, li yonent wax ci moom, la tax yonent wax ko ci moom ni kii nitu àjjana la. Saad ni ko amul problème, mën ngaa ñëw. Abdullahi ànd ak Saadu dem kër Saadu, mu Abdullahi ibnu Amr ibn As. Mu dem am fa ay quelques jours di xool Saad ibn Waqaas lan lay jëfandikoo ba tax yonent bi ni kii ci waa àjjana la. Waaye bi mu xoolee gis na ni Saadu julli juróomi lay joxe, li ñuy def ci lu baax ñoom moom lay def, ay nawaafil sax taxul mu def ci yu kaaya yoo xam ne ñoom defuñu ko. Ba mu fa amee luy toll ci 3 fan, woolu ko yées. Mu ni ko léegi damaa bëgg a dellu kër ga. Daal di ko nag dangoo ak sama waajur, daa am lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxan ci yow ni kii dugg ci buntu bii day nitu àjjana la. Bi nga ñëwee ñun ñëpp la ñeelee, ñëpp la ñee. Ma bëgg na xam jan jëf ngay jëf ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni kii njëkk a ñëw fii nitu àjjana lay doon. Loolu doo nga taxan moom andiwoon sa kër, ma am ay fan di xool ba xam gan jaamu Yàlla ngay jaamu koo xam ñun jaamuwul ko. Mbokk yi, saaba yi foofu lañ nekkoon. Waaye li ma gën a ñor ci wax ji mooy lii may bëgg a wax, mbokk yi. Xam nga lan la ko Saadu tontu di jëkka? Saadu da ko ni wat naa ci Yàlla ni amul genn jaamu Yàlla gu may jaamu gu ngeen jaamuwut. Samay nawaafil laay def, samay faraayit laay def, samay nawaafil li ma ci man rek laay def, su loolu ma sama bopp sax ci loolu. Waaye daal du ma tëdd genn guddi, benn bis may tëdd sama lal fanaanoo kenn kenn ci sama xol bi ak mbañeel. Allahu akbar. Mbokk yi, loolu moo jafe nag. Nee du tëdd ci la mukk xolam bi fanaanoo benn jullit wala kenn nit koo xam ne nee na fanaanoo naa sama xol bi lenn luy nuru ak mbañeel ci yow, loo xam yéene naa la ko ci lu bon wala lu ñaaw wala lu xisa wala nangam du am. Bu may tëdd sama xol day set wicc ci jullit yëpp laay yéene lu baax. Bari waa nañu koy wax waa jëfewul ko de. Mbokk yi, lii moo ma ñor ci xissa boobu ma leen nettali. Kan ci ñun, mbokk yi, moo am googu setu xol? Kan ci ñun moo am googu setu xol, mbokk yi? Te kat kon Saadu ibnu Abi Waqaas sell googu xolam bi sell ba du yéenewul kenn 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 lu tolli tarfatu ay ni ci lu bon bu ko fanaanoog nit. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni kii njëkk a fëgg buntu bii day ci waa àjjana la, ba saaba yëpp ñeewoon ko. Du ay naafila yu bari, du njàngum alxuraan mu bari, du sikkar mu bari, du nangam mu bari. Moom lii la ko Yàlla ruse.
Mbokk yi, loolu moo di mbaax, lii moo di mbaax di jëkka. Bu ko defee mbokk yi, ñu xam ni sunu réew mii bañante gii fi nekk, bañante gi, yàqante der gii fi nekk mbokk yi, xaw wente sutura gii fi nekk mbokk yi, mbokk yi, lii ba kañ? Te alquran waxam ne nu wala tajassasu, bu leen yërndu, bu leen yëddu, bu leen lëñbët, bu leen xawwi, suturaalente leen. Allahu akbar mbokk yi, mbokk yi, fii la mag ñi nekkoon, muy saxaaba yi, foofu lañ nekkoon. Waaye magi Sëriñ Tuubaa yi fii lañ nekkoon, magi réew mi fii lañ nekkoon mbokk yi. Di nga Abdullahi ibn Omar, Abdullahi bi Muawiya ak Aliyun amee jafe-jafe ba tey jii Abdullahi addu ca, dafa wax ne du ma rayanteeg mukk ko yor ashadu an laa ilaaha illallah, du ci Muawiya, du ci Aliyun, da caa maandu woon. Lii moo di mbaax, lii mooy gore, lii mooy ubbi sa xol. Mais réew mu kenn yéenewul sa morom jàmm, maslaa rek a fi nekk nii ci kaw, li ñuy wax lu ñu xam la, maslaante rek, mais kenn kenn yéenewul sa morom jàmm. Boo sañan tey ki ngay gën di àndal torox suba, boo sañan ngay dégg nit fii tey ba yàgg ñu ni ma ngay yalwaan, boo sañan di dégg nit ba yàgg dégg ñu ni dafa feebar. Ci ñëpp nag maam yéenente ñàkk yéenente jàmm gi ak maslaa gi ni maslaa ci kaw, te xol yi mel ni taxsibuhum jamian wa qulubu satta. Allahu akbar mbokk yi, boo leen gisee yaakaar na noo dankali ko nekk aw say, nekk benn, bëggante, soppante, te sunu borom nee na seen xol yaa gën a teqali ko ay fepp suuf, dara laalantewul sax. Bee jënee nag lan bee nga jëm Ndar, bee jëm Dakar. Taxsibuhum jamian wa qulubu satta. Waaw, da nga yaakaar noo bëggante, yaakaar noo soppante, bu ñu waxantee tàppante fasa di sañ ba jax ta wax na wax ak yow tàppante paso, wax ni bëgg naa la nangam nangam, fekk li ngay wax dara ci dëgg, ay kàcc neen la. Te mu ne xulubu satta, seen xol dafa teqali ko, seen xol dafa warante ginnaaw. Abdullah ibn Omar nii la maandoo woon ba bi mu am 70 at ñu bëgg koo yan nguur gi, boobu Zayd moo fi ne, Zayd ibn Muawiya da leen dafa lànk ndax ak maandoom. Moo tax damay wax naa ba kere ñuy gis ku gën a maandu Abdullah ibn Omar, dama koy faral di wax ba kere ñuy gis ku gën a maandu Abdullah ibn Omar. Mbirum àdduna mus cee wax dara dara dara, dañu koo forcé ci nguur, forcé ko ci nguur, dañu koo neexal li ko dañ lay jox nangam nga yor nguur gi, mu lànk. Ñu tiitloo ko ni ko ñu dóoroo ñu rey la, mu lànk. Luñ ko mus sa wax day lànk ngir ak maandoom. Daana wax ne du ma xeex ak benn kuréel boo xam ne ñoom ñaar yëpp dañuy ashadu an laa ilaaha illallaah. Mus sa nangu kuy gëstu wala kuy yëddu wala kuy ñëw di ko nettali, moo Abdullah ibn Omar. Te ñun kat ñooñu la ñu yaakaar ndax ñooy saxaaba yi, ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral seen mbir. Sunu mag ñi fi nekkan ku ci mel ni Sayxuna al Xadiim, sunu yaakaar tey ëllëg foofu la tegoon tànkam, moom mag ñi ko toppan. Danoo suturaalante woon, musuñoo xawwente sutura, musuñoo waxante lu ñaaw, musuñoo defante lu ñaaw. Di jëkka ay mag yu baax la ñu Yàlla dénk. Xam nga wax naa ko fii benn émission, ma leen ni tey booy xool mag ñi ni ñu baaxee, ma jëlal exemple Serigne Moussa Ka, Yàlla Yàlla yokk ay leeram. Ma ni booy xool xol bu rafet, xol bu rafet, nit ku baax, nit ku dara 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 nit ku ci xolam ci kiñaan mooy Serigne Moussa Ka. Te li ma wax ñëpp mën nañ koo seere. Xoolal Serigne Moussa Ka tey ñi mu way, te comme ci way daraja jëm lay jox, gëdd jëm lay jox, àq jëm lay jox, ak suufee gi mu suufeel bu am, bàyyi gi mu bàyyi bu am, wane ni moom du dara. Te bu wayeen ki nga xam ni moom la ñëpp yaakaar àddina ak àllaaxira muy Sayxuna al Xadiim doy la sëkk, waaye da koo way ba géejal, jël doomam yi kenn par kenn way leen ba géejal, jër ñi nga xam ni ñooy ay taalibe muy magi taalibe yi, kenn ku ne mu way la. Xoolal muy way borom Daaru Muxti, jëm minit jikkoy malaaka, Ceerno Faati wuute naag Musaa Ka. Xoola gii mbaax ni mu xoola ni mu wàccee bu am. Mu ne maam Ceerno jëm minit la yor waaye jikkoy malaaka. Daal ne Ceerno Faati wuute naag Musaa Ka.
Kenn ku ne ci ñun tey boo doon waaye da nga jéem aj sa bopp yow di wane ne man maa fi nekk, waaye di jëkka li nekk ci moom ci mbaax, li nekk ci moom ci jikko yu rafet dama koy nëbb. Sëñ Musaa Ka da daan génne di sulli jaloore yi mag ñooñu. Way baay way doom, boo demee fii ci Daaru Salaam ni mu waye maam sa Anta borom Daaru Salaam, noonu la waye sëñ Muudu Maamun. Allahu akbar. Nga xam ne mboolem seex sëñ Tuubaa ñi ci ëpp way la leen. Bii xol bu rafet mbokk yi, kii est-ce que dina taxaw di wax kenn lu ñaaw? Ñu naqasante, ŋàññante, joxante, kenn ku ne waneen yàggal sa bopp. Ba ci biir tariixa bi sax da ngay gis ni kenn ku ne da ngay bëgg a yóotu sa maam ni moo gën maam yi ci des. Du dëgg, du dëgg. Maam ñooñu fi nekkan, ñooñu sëñ Tuubaa lañ gëmoon, moom lañ yaakaaroon, tegu seen tànk ci siraatal mustaqim, liggéeyal Yàlla liggéey boo xam ne kenn mësu koo liggéey ginnaaw sahabatu rasul, doo ko gisaat ci àddina ba kër am ne tukki nag. Joxan seen bopp, joxante ay cër, bëggante, soppante, nëbbante ay ayib. Mais dëkk boo xam ne wuññeente ayib, xasante, ŋàññente, kenn ku ne di nettali sa jaroolay maam. Boo ko doon nettali teem amul jafe-jafe, mais danga koy nettali bëgg a suufeel maam yi jàmbur. Du noonu, du noonu mbokk yi. Nañu xam ne mag ñii Sëriñ Tuubaa àndaloon, ñoom ay gor lan, ay gërmi lan, ay niti diine lan, niti lislaam lan. Mbokk yi, fi mag ñi tegal seen tànk, kuy bëgg a teg sa tànk doo xas menn mag ci mag ñooñu, maam doo ŋàññi benn kuréel ci kuréel yooyu. Loolu laa bëgg a wax. Bul yaakaar ni sa maam rekk baax, déedéet, am na ñeneen ñu baax. Bul yaakaar ni yow itam sa baay dong nga baax, am na ñeneen ñu baax. Mag ñi mosuñoo waxante lu ñaaw laa bëgg a wax. Dañoo mës a warmaalante, dañoo mës a bëggante, dañoo mës a suturaalante. Ba ci njaboot Serigne Touba gi, sëñ Mourou Moustapha ànd na ak nit dem Kajoor, ñu siyaar ko mu li mu daan war a dëkk yi, ñu jox ko ay hadaaya. Ba mu ñibbisee ci déwén sa kam àndala rocceeku dem menn moom ni sëñ bi may wal, ñu di ko jox ay hadaaya, di ko jox lu ne. Ba fa sëñ Mourou Moussa delloo, ñu ne ko diw de ñëw na fi, nee na yaa ko yebal. Sëñ Mourou Moussa la wax, dañu wax na dëgg, maa ko yebal te yëgu ko woon. Xoole gii sutura, xoole gii sutura mbokk yi, wax na dëgg, maa ko yebal la wax. Allahu akbar mbokk yi, mbokk yi, sutura sii la mag ñi xaman ñoom. Doowun waxante ay ayib, doowun ŋàññente, doowun waxante lu bon. Cheikh Mamadou Fadal jàpp nañ fii nit ci lu muy tere, loo xam ni gouvernement bi da koy tere, ñu jàpp ko, mu leen sëñ Fallou ma ko yónni. Bañ ko wooyee ni ko ndax yaa yónni, dooni waaw, te yoonam niw ca. Waaw, xool leen gii mbaax mbokk yi. Waaw, maa ko yónni la wax, te yëgul til moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Mag ñaangoog dañ doon nëbbalante ayib. Da ngay xam ne diw moo def lii, nga fexe ba suul ko. Wax naa ni mag ñi daana fekk daana la layil, di la layil ba ma 70 lay ak nangam. Allahu akbar. Di jaka déggoo ma de, dañ la daal layil, di la layil ba ma 70 lay ak nangam. Waaw, nga ñëw ni ma mu jóob caata def lii, ma ni kon ne yëgu ko, wala mi ko def tëyu ko, wala kon ne muudu nangam, wala kon ne nangam, wala di lay di lay ba ma 70 lay. Yow nag tey dañuy ñëw ne Baye Cheikh Gaye Rijaal def lii, nga ne xaman naa ko, xaman naa ko, nii dong la mën a mel, gënuñoo àgg, xaman naa ne waxam ju bari ji yëpp fii la féete. Moo gars yi ay saay saay lan, du noonu sëñ bi. Lay leen Baye Cheikh Gaye Rijaal mii, neel kon de daa juum, du lu mu tey, bëgg ko noonu, xam naa nattu Yàlla la. Di lay, mag ñi dañ daan lay ba ma 70 lay laa la wax, 70 lay. Allahu akbar, ñii ñoo bëgg sutura. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man satara musliman satarahu llah yawmal qiyaama. Képp koo xam ne gis nga ab jullit def loo xam ne du noona, mu leer la ni kii kat war nga koo suturaal, ndax yow dong yaa ko yëg ci li mu def te du noona, nga suturaal ko ba loola jàllut, ëllëg Yàlla dee la suturaal fa ñëpp bëgg sutura. Allahu akbar, fa ñëpp bëgg sutura, nga xam ne ña baax bëgg nañ sutura, ña bon bëgg nañ fa sutura, mu yomal xëy akbar. Waa kon lan moo mën a téye ñu suturaal suñu mbokki jullit? Lan mooy mën a téye ñu suturaal suñu mbokki jullit? Lii xew ci média bi mooy lan? Benn semaine man dégg naa fi lu war a toll ci juróomi mbir yoo xam ne benn bu ci nekk ay kilifa rek lay doon, ay kilifa. Te ñenu doon waxal ñoo sulli seeni mbuut. Yéen li ay image la yoo xam ne rafetul ci ñu génne ko, ñu def ko kilifa, ñun ñëpp ñu di ko seetaan, dara rafetu ci, lu ñaaw la.
Kenn bëgg ko. Yéen ñi ay kilifa yuy wax ak lenn ci ay soxna la. Ci semaine bii ñun ñëpp dégg nañ ko. Loolu lu war na mën a suturu la, lu war na mën a nëbbu la. Nit ki bi ngeen di wax, yéen ñaar yéenay wax. Boo demee ba lam la wax gisoo ko, suturaal ko, kenn ku ne dem ngir jëm Yàlla. Nañu bàyyi xaw winte sutura gi xew ci réew mi. Am na kuy occasionné wu ci loolu daal ni kilifa yi nii lañ mel. Ay waa ji, nañu suturaal suñ mbokk julit. Man satara musliman satarahullah. Képp ku suturaal ab julit, Yàlla suturaal la ëllëg. Te ëllëg nag kenn ku ne bëgg nga sutural Yàlla. Yow di jëkka booy waxtaan ak nit, moo xam ay wakaal ngeen joxante, moo xam nangam, fu ma demee ba loola concerné tuma, naa ko dindi pare ci, nga jëm faneen, ma jëm faneen. Mais nooy waxe ak nit, jël say wakaal transféré ko ci moyen de communication yi, ñëpp ni ko dégg, ngay wax ak nangam ak nangam. Te wakaal ki nga doon waxal ngay monté bàyyi sa yes, yow loo ko doon tontu? Ndax lan? Ki nga doon waxal kilifa la, ñëpp xam nañ ko ci àdduna bi, nangam nangam, nga monté ay wakaalam muy wax, yow nga bàyyi ya nga ko doon tontu. Ñaaw na, ñaaw na. Lii xëjul suñu diggante ci réew mi, lii xëju fi. Nañu bàyyi wakaal yi ñuy génne di ko monté ci internet bi, ci TikTok bi, ci WhatsApp bi, ci nangam, di yàq deri kilifa yi. Baaxut, baaxut. Inna allazina yuhibbuna an tasiixa alfaxisa fi allazina amanu, lu ca Yàlla teg, lahum azabun alim, waaye fi dunya wal axira. Waaw, ñi nga xam ne seen yitte jëpp, seen yitte jëpp mooy lan? Joxe ay message yu wérut. Mooy lan? Bëgg nit ñi féngoo. Mooy lan? Bëgg nit ñi jaxasoo. Mooy lan? Bëgg nit ñi weddi. Mooy lan? Bëgg nit ñi dox ci mbon. Mooy lan? Bëgg nit ñi dootul ngëm kenn. Ñu ñii sunu borom nee na mooy inna allazina yuhibbuuna an tasii'a alfaaxisa, ñi nga xam ni dañoo bëgg lu ñaaw, lu bon, lu xisaw, lu kenn bëggul, luy jaxase, luy yàq, luy yàq lañ bëgg muy tasaaroo. Ci ñan lay tasaaroo? Sunu borom mu ni fi lazina amanu, ci gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Buñ sañan lu ñaaw ak lu bon ak lu xisaw ak lépp lu yàq société bi, lu yàq addina bi, lépp lu yàq ba nit ñi dootul gëm kenn, dootul ànd ak kenn, dootul wóolu kenn, dootul nangam. Am na ñoo xam loolu rek lañ bëgg tasaare. Waaye sunu borom ni ñu ñi nga xam ne loolu dong leen bëgg di ko def, nga xam ne ay sayaatiin lan. Sunu borom nee na ñu ñii lahum azabun alim, lahum azabun alim. Am nañu mbugal mu leen Yàlla préparé ëllëg te kenn du ko réglé ku dul Yàlla moo koy jëflante ak ñoom ba mu saf sap bu soob Yàlla ëllëg. Ñu ne ko ndax seen asaab boobu fii lay yem ci àdduna? Muy déedéet, bala ñoo dee dinaa leen teg fii loo xam ne kenn koo dee xam ne ñii lu bon leen doon partage, lu bon leen doon tasaare, lu bon leen doon wax ci diw ak diw ak diw, moo tax Yàlla teg leen natt bii ci àdduna laay koy wan. Ñu ne ko xanaa loolu doy na? Muy déedéet, wa fil axira, ëllëg yawmal qiyaam akbar, mun dee mu rëq seen digg, mooy lahum azaabun alim fi dunya wal axira. Mbokk yi, kon lan moo fi jar tasaar ay audio? Lan moo fi jar wax ju ñaaw nit ñi? Lan moo fi jar yu bon yi ñuy defante? Lan moo jar loolu dijeka? Loolu laay laaj, lu ko jar ci àddina? Ñu xam ni saytaane yi leen di wax yu ñoom loolu moo leen ñor. Wa inna sayatina la yuxuuna ila awliyaihim. Allahu akbar. Wa inna sayatina la yuxuuna ila awliyaihim. Sunu borom nee na saytaane yi dañuy wax yu seeni wàlli yu saytaane. Maam ni yonantu amee Jibril ñëw di ko jox wax yu, nit ku baax ki di am ilham wala nangam ak nangam ak nangam, noonu la sayatiin yi ñoom itam di wax yoo seeni gaa yi leen représenté fii ci àddina. Am na ñoo xam ne saytaane li naa defal nangam, defal nangam, defal nangam, nga def ko pare toog di ko réccu. Moo tax dee leen teey, bu leen fesal seenu mbañ ci nit, moo xam muy kilifa ak diina, moo xam muy kilifa ak aada, moo xam nangam, bu leen fesal ak bañ ko. Ku nekku ci dëgg nag, nee leen ko duut baaraam ni ko lii nga nekk du dëgg, na doon kilifa ak diina, na doon kilifa ak aada. Yoon wii di siraatam mustaqim, ku ci nekkul, ku mën a doon, nee ko fii nga teg sa tànk du fi. Waaw, mais bu ñu yàqantey der, bu ñu waxante lu ñaaw, dafa ñaaw. Lii ñu xewal ci Sénégal laa xamul lan la. Di jëkka fi mu toll nii nett nii rek tey am na tey photo woo xam ne nii, photo woo xam ne bu ko Fallou Fall, mais photo woon Fallou Fall muy photo bu rafet, doo gis kenn ku ko partagé ndax daa rafet. Waaye fu dooli Fallou bu solom benn photo boo xam ni photo bu bon la, Ñaaw photo boo xam ne sax am na nu muy demee sax, mën naa am lenn ci ay awraam génn. Da ngay gis àdduna bi bu koy partagé di xool leen élément bi nekk Baol Média li mu def. Maanaam lu bon moo ñor nit ñi, lu bon loolu laa bëgg a wax. Te bu dee lu baaxa, maa bëgg nga génn fii rek photo wu génn sa benn cër, sa benn awra wala nangam nga def ko, àdduna bi bu koy partagé. Barki dem suñu mbokki Baay Faal yi bi ñu rayantee, bi ñu jotee ak suñu mbokk pël yi, ku naan soomee, ku naan soomee, est-ce que léegi àdduna bi partagé wu noonu? Est-ce que amutoon lu gën a am njariñ ku naan soomee noonu ma soomi? Waaye àdduna bi dañoo partagé ci Baay Faal lan lay doyee soowu guddi, Baay Faal lan lay doyee soowu guddi. Àdduna bépp pour partage na ko, àdduna bépp ko seetaan. Te fu doon booy xool loolu lan la. Suñu mbokk Baay Faal yi ñoom itam bi ñu liggéeyee xel ko ma ñëw daal di partage, dañ ñu ngi ñuy tuumaal noonu ñu soomi pël yi nee nañ ñoo naan soomi. Yooyu maa leen bëgg a wax mooy yooyu nit ñi loolu lañ bëgg. Maam yi nga xam ne ci misaal mën naa bañ a bari njariñ, mën naa bañ a nangam, donte lii sax moom xawee sutura nekku ci kaf la agré amul problème. Waaye am na ci yoo xam ne ci misaal boo defoon ak tooxi doona wala nga def ak nangam ak nangam, àddina bépp a koy partagé. Maa fi doy Oustaz Mbaye Diaté bu defan dara ñëpp xanaa du ku wax Baol Média, xanaa du nangam. Ah maam yooyu lañ bëgg maanaam. Mais bu dee lu baax nag kenn du yëkkati, kenn du partage. Loolu laa ne lan la lu ko waral mbon gii ñu bëgg a fas yéene sax ci dàkk nag miite ko téye ko ni ko fii nga dëkk lañ war a danoo sa nag. Mbon gi ñu bëgg a téye ni fii nga dëkk, Sénégal nga dëkk yow mbon, loolu lañ war a danoo sa mu jóge fi. Tuumaa leen tegi, yàqante der gi, wax lu dëgg gi, bëgg nit ki daanu, bëgg nit ki nangam, loolu lañ fa war a jële mbokk yi. Alquran dañu koo tere bu yàgg. Inna allazina jaa'u bil ifki usbatun minkum. Alquran wax na ko lu bëree bëri. Gaa yi ñëw ak seeni nar ak seeni kàcc, mbooloo lañ bokk ci yéen. Sénégal gi lañ dëkk, usbatun minkum, Sénégal gii lañ dëkk, dëkkuñu fenn. Waaw, Sénégal gii lañu dëkk, dëkkuñu fenn. Mooy inna allazina jaa'u bil ifki usbatun minkum. Waaw, gaa yi ñëw si ak seeni nar, ñëw ak seeni kàcc, ñëw di monter ay vidéo, di monter ay audio, di yàq deru nangam, di yàq deru diw, di nangam ak nangam. Sunu borom nee dëkkuñu fenn, Sénégal gii la ñu dëkk. Allahu akbar, Sénégal gii la ñu dëkk. Di jëkka mag ñi xoola Sëriñ Siralo Sànna, Sëriñ Siralo Sànna karab Sëriñ Tuubaa jógee tukkib géej gi ba ñëw Dakar, ba dellu Dakar Ndar, boo war a jóge Ndar nag bay woore Sànna. Karab bi mu jëm see Sànna, mag ñépp taxaw ak seeni fas, ak seeni fas. Mu leen ay na fasu Sëriñ Amar Samb. Sëriñ Amar Samb la Sëriñ Tuubaa laaj aw fasam. Loolu nag da nga xam ne fas lu tax si la moom itam, ndax boo mag ñëpp ngi waajal seen fas, yaakaar bu génnee kenn ku yaakaar sa fas lay war. Sëriñ Tuubaa laaj fas Sëriñ Amar Samb, loolu ngëneel la. Am na ab sëtam boo xam toujours day topp suñu émission bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla wér. Nga xam ne loolu ngëneel la. Waaye li ma bëgg a wax mooy kara bi Sëriñ Tuubaa jëlee fasu Amar Samb woowu, Sëriñ Amar Samb woowu, nga xam fas ma ngi tuddoon Rida Allah, ngërëmal Yàlla, loolu la tuddoon. Di nga fas woowu bi mu ñëwee ba Sànna, Allahu akbar. Li ma bëgg a wax ci Sëriñ Tuubaa ni mu doon yara mag ñi rek ci bëgg ñuy suturaalante. Bi ma see Sànna bi ne bi sëñ bi laajee kër sëñ Siré ci pincu Sànna, am na ci koo xam ne kooka nag jublu woon a yàq deru sëñ Siré, jublu koon de, waaye xëy na rek ak bëgg sëñ bi daal këram moo tax da ko ne ak Siré day kër ga daa ràpp. Dégg nga ko, Siré day kër ga daa ràpp. Sëñ Tuubaa ni ko Siré bu kër ga ràppee xol ba ràppul. Allahu akbar. Waaw, mooy dañ nan defar xol yi. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa ni ko Siré bu kër ga ràppet xol ba ràppul, mooy xol ba sàkkatu na, xol ba sàkkatu na. Te lii kilifa gu mag nettali ma ko Sëriñ Fallou Mbàkke, dëkk bu mu daan dal, dëkk boo xam dafa daan dal, dem ba yàgg waa dëkk ba xool ni kii daal dooleem néew na, nangam nangam, bëgg koo orienté, muy dalaat fanee moo Seex Ahmad Fadal. Te kilifa gi ma ko nettali lu wér la. Nee ñu ne ko moom daal kër ga nangam, Sëñ Fallou nee man daluma ci kër, ci xol laay dal. Allahu akbar. Daluma ci kër, ci xol laay dal. Moo tax ñanoo war a defar suñu xol. Xol yi mbokk yi moo mat a defaraat. Xol yi sénégalais yii moo yàqu, moo aajo réparé, dindi ko, raxas ko ba mu set, xam nga wax fu beere ko ba mu set, monté waat ko, ndax Yàlla suñu xol yi yàqu na sëñ bi.
Maam da ngay bokk ak nit benn société, benn Baol Média bii ngeen bokk ko laa la wax, benn Baol Média ngeen bokk ko, boo sañan buy wax émission kenn du woote, sa xol mooy am lool te yaa ngi liggéey ci kër gi de. Misaal laay joxe rek ci kër yëpp la, damay joxe misaal ndax fi ma nekk laay joxe misaal rek. Xam nga wax ngay gis koo xam ne xolam day bon ba maam xol bi la dul defar ba tey de bu nee diw de émission nangam day am lu ko métti, day am lu ko naqari ndax diw mi ni émission daa neex wala émission daa baax. Ci kër yëpp la nag li may wax ni ci kër yëpp goo dem société boo dem loolu dafay am. Xeexante bi maam xeexante bi laa bëgg wax, xeexante bi, yàqante der gi, ma ne ah di jëkka nangam ñu ne ma kooku nangam, yooyu leen fi war a jële, di jéem a raxas suñu xol yi, di jéem a bëggante. Loolu mooy nit, loolu mooy àddina, loolu mooy Sénégal bu baax, loolu mooy Sénégal fi mag ñi tegoon. Mais bii Sénégal mooy lan? Boo demee suñu mbokk politiciens yi fu mu toll nii tey, boo bokkee ci benn parti boo ca génnee wax leen lu mel ni xame, wax naa leen fii ba tey vidéo yi ñu ànd ak Laay Wade ma ngi fii tey, ministre yi ànd ak Macky Sall yëpp daanaka ñu ñëpp Laay Wade leen ànd ak, ëpp na 10 ministre. Kenn ku ci nekk tey bi Macky Sall yi doo ko toog li nga ko doon wax di ko yàq da ngay tudd Yàlla. Tey ñu ngi nii ni kat yi Macky Sall téye ko, bu ëllëgee bu Macky Sall jógee kaneen ko fi toog noonu leen koy téye. Maam xamuñu Sénégal lu bëgg, Sénégal nga xamul lu mën a bëgg. Maam Sénégal waxal naa ko ci sama émission yi la, maam Sénégal bu pire moo jafe, pire sénégalais, allahu akbar. Maam sénégalais ay faux rek lan la waykat moo xam noonu, pire yëpp dem nan, faux yi rek a fi des, loolu mooy dëgg. Pire yëpp dem nan, faux yi doo nga fi des, loolu mooy dëgg. Maam Sénégal bu nekk sénégalais dëgg moo jafe léegi. Tey boo na génne leen ministre yi nga xam tey ñëwoon Macky Sall te ànd ak Laay Wade, li ñu doon yekk Macky Sall, li ñu ko doon wax ci wax ju ñaaw, wax ju bon, wax ju nangam, am ñoo xam ne ni xalaatu yoo jóge ci Laay Wade. Ba ci waxkat yi am na ci benn waxkat boo xam waxat na fii ni man bu ma jógee ci Laay Wade ku ma wuti nga war a daw, ku ma wuti nga war a daw. Te tey jii dañuy taraw lis Macky Sall. Maam maanaam yëf yi mooy maam nit ñi ñoo gëmatul dara. Yii nag alquran dañu koo terewoon. Il faut ñi am ay gëm-gëm xam ne ay jullit lan, jullit dafa war ni téye mbir jàpp ko bañ koo bàyyi, lu ñaaw waccal, lu baax téyel, lu ñaaw waccal fële, lu baax téyel. Waccal qulubana ala tawaddudi bila tanaasuin wala taxaasudin wala taxaasudin wala taxaasumin wala tadaburin hatta nasira muslimina qaasiin wa muminina muxlisina saalihin. Lii la Sëñ Tuubaa ñaan. Il faut ñu jéem nag lii Sëñ Tuubaa ñaan ñu jéem ko appliqué sëñ di jëkka. Lii laa bëgg ñu appliqué ko. Bu nekkee ñu nekk ay jullit yu sell, ay jullit yoo xam ne boo dee bàyyi seqee rijaal émission am nga ni macha allah, ñu ni Dj Mbaye normal ci Zik FM ñu ne émission am nga ni macha allah, ñu ni Bassirou Amar ci Walf Fadjri nga ni macha allah. Loolu mooy nit, nit day yaatam xolam, nit day baax, nit day ubbeeku. Mais nañu bàyyi soxor gi, nañu bàyyi waxante lu ñaaw yi ak wax ci nit loo xamul dara. Yii mooy lan? Yow tey réseaux sociaux yi tey liñ ciy dégg doo mën a xam lan la. Kilifa yëpp yàq nañ leen, kilifa yëpp yàq nañ leen. Waaye ñoom kilifa yi attention, kilifa day xam ni kilifa la. Bu fekkee yow fukki nit rek topp nañ la, war na yu bari yoo di sóoraale. Fukki nit laa wax, fekkee ñeeg sa ginnaaw am na yu bari yoo di sóoraale. Nga doon ko siiw nag adduna bi xam la teg ci. Il faut nga am yooyu bàyyi xel nag yow itam, il faut nga am yooyu bàyyi xel. Bu la dara jaral wax loo xam ne bu génnee ci pénc mi nga ni ndox, fexeel ba ki nga koy sékkal nga xam ne ku maandu la, ku nangam la, ku nangam la, ku nangam la. Mais bul topp sa bëgg rek, ndax yëf yi nag ma ngi bëgg a ëpp, yëf yaa ngi bëgg a ëpp. Amoon na ko at yi jàll ku ko waxan yu mel noonu, te at ren jii lu ma tëggul ñaari semaine, juróomi nit wala juróom-benn yoo xam ne kenn ku ne biñ dégloo soo wala seetaan ko dañoo tudd Yàlla ñun ñëpp. Loolu nag ma ngi bëgg a ëpp mbokk yi, mbokk yi, mbir yaa ngi bëgg a ëpp, mbir yaa ngi bëgg a ëpp. Ne sénégalais yi jéem a seggaat, raxasaat, lëñ bataat, defaraat seen xol yi ba mu baax mbokk yi. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Képp ku bëgg a àddu ci émission foofu ngay jaar moytu soo incha allah.
البشارات بالآيات والسور
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ah, ndongo li Daaru Salaam ci Saam.
Waaw, sëñ bi seen siyaar baax, ndongo Daaru Salaam.
Ñu ngi lay siyaar bu baax di rafetlu émission bi.
Yàlla Yàlla nangu, Yàlla Yàlla nangu.
Ji jàlloon ajjuma ji neexoon na, waaye bu tey bi rawatina.
Ah ndeysaan, ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Am na solo ba am na solo lool, yal na Yàlla rafetal yéen.
Amin amin amin, ndongo li ci Saam, amin.
Dégg dégg déggu gi ngay wax nekk na ci yow.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Yal na nga ci jële ngërëmal Sëñ Tuuba.
Amin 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 amin.
Ñaar yi rek moo manqué, ngor ak jom.
Ngor ak jom.
Waaw, ñaar yooyu bu motoon rek lépp mot, ndax fi mu ne nii ku gore am jom.
Aha aha.
Boo amee jom, xamee jom, am looy wotu, doo sosal kenn, doo soxor, doo iñaan.
Allahu akbar, aha aha.
Waaye ñaar yooyu rek moo fi mar, ngor ak jom daal moo manqué ci ñen ñi.
Aha, ngor ak jom.
Ndax nit ki bu fekkee daa am ngoru dee la dara, nga war a am ngoru muñ ko. Waaye bàmmeelu biir moom amatul fi mu ne nii.
Déedéet déedéet déedéet.
Waaye nag fi mu ne nii mu ne ko war na war li ndaa la Sëñ Cheikh doon wax ne war na noon ndëppalaat réew mi, waaye réew mi daal war nañ koo ndëppalaat.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, war na noon ndëppalaat réew mi bu baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Bu baax a baax, amuñu luñ ci commentaire lu rafetlu ko bu baax a baax.
Ndeysaan ndeysaan.
Jërëjëf jërëjëf, yal na Yàlla guddal fan yi.
Amin te boole ñu ko, amin te boole
boole ko ba wér ak ngërëmal Sëñ Tuuba.
Amin amin te boole ñu ko.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Amin amin, jërëjëf ndongo ci Saam, jërëjëf. Ndeysaan, macha Allah, ñu ngi ko jaajëfal baax ndongo loo ci Saam, moom fidèle auditeur la émission bi, moom da ko ñor lool ndeysaan, mooy itam yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, taxaw ko, ku bëgg émission bi la, mooy ndongal borom Gaawaan googu. Yàlla na ko Yàlla taxaw, defal ko sutura ci barke maam Seex Anta même yaakaar. Yàlla am na ko, mën na ko, sañ Yàlla ko def. Kàddu yi am na solo, dégg nga mu ni ngor ak jom rek moo manqué, ngor ak jom, allahu akbar, wax ju yéeme, ngor ak jom ñoo manqué. Ne bu ngor amoon jom am, yëpp du am. 88 628 19 05, 88 628 81 08, képp ku bëgg a àddu ci émission foofu ngay jaar, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, ñu ngi leen di xaar incha Allah.
جاءتني يا خليلي بالسرور هنا بلا عدا في التراب فانت فاقدني. فقلت والقلب مني طيب برضا، فقلت والقلب مني طيب برضا عن الكريم البديع صنع ذي قدري.
Jërëjëf DJ Ka, macha Allah. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Gis nga DJ, li xew ci réew mi, li xew ci Sénégal, ñaawaay bi daa jéggi dayo, dafa jéggi dayo DJ. Maam day da ngay dem ba da ngay bëgg sax yow fetteerlu wan ginnaaw moyen de communication yi, war ngeen ginnaaw. Ndax bu dee ba am réew lu baax nga daan dégg, lu rafet nga daan dégg, lu nangam nga daan dégg, tey ñu dem ba lépp lu ñuy wax lu bon lay doon, lépp lu ñu génne lu bon lay doon, lépp lu ñaaw ñu génne ko, ku juum ñu génne. Am réew bu tolloo foofu mooy mooma réew li ndongali Saam wax léegi la Cheikh Tidiane Sy moo ko waxoon, mat naa sang, daana ko wax lu bari moom Cheikh Tidiane. Te foofu la réew mi toll. Gis nga lii ma lay wax, mag ñi ñu ngi may dégg. Ñun suñu baay yi ak suñu maam yi bu njëkk dañ daa suturaal koo xam ne ci dëkk def na musiba, def na aw tooxi doona, waaye ba tey jii yow mi di gone doo xam kooku lu mos a def. Ndax lan? Dañuy xam ne jamono yi ndaw la ko defan, juuman na, nangam na, loola xew na, jeex na. Loolu mooy sutura mbokk yi, loolu mooy sutura. Sutura dafa am solo mbokk yi, lu ma ñor lay wax mbokk yi. Te lii ma lay wax tey, ku ci laaj tey sa maam wala sa baay fu mu toll nii xam na loo xam ni tey ci dëkk ba mu dëkkoon nit mu safaa def tooxi doona, wala dafa aw njombe, wala mu dafa nangam, wala mu jaar ci ndaw, mais yow doo ko xam ndax suturaal nañ ko ba.
Mu nekk tey mag, mën naa dem ba nekk imaam, mën naa dem ba nekk nangam, mën naa dem ba nekk kilifa ci àddina bu ñëpp xam ko. Yooyu dafa am solo. Mag ñi loolu lañu xaman. Mag ñi dañoo maan rafetalante, daaw ñu xawi sutura. Mais léegi yow nit ki la fekk suturam xawi kuur, sa xol seddu. Même kër gi ngay liggéeyee, buñ sañoon am na ñoo xam buñ sañoon nga def njuumte, bañ ñu waxan nañ ko, bañ ñu xaman nañ ko, bañ ñu nangam nañ ko. Waa lii ba kañ? Te lii may wax moo dox ci société bi yëpp nag. Boo demee ci télévision yi ma nga fa, boo demee ci rajo yi ma nga fa, boo demee yeneen société yi ci réew mi yëpp boo fa dem, ñay liggéey ñu ci seen biir ñoom ñooy xeexante, ñooy xeexante seen biir. Au lieu que keneen jóge ci àll ba di xeex, waaye ñoom ñi ci seen biir mbokk yi ñooy xaween ay sutura, ñooy waxante lu ñaaw nit, di wax lu leen leerut. Am réew nag bu tolloo foofu ci di xastente ak di ŋàññente ci yéen ñi bokk société, bokk am liggéey, bokk am nangam, sëggantumaa na ñu ci biti. Moo tax ma ne jikkoy Sénégal yii maam moom lañu war a defaraat, jikko yi ñaana de. Te yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni min xusni islaamil mar'i tarku ma la yughni. Maam bokk na ci liy rafetal islaami nit, maam sa lislaam li koy rafetal, li tax mu mën a ñoŋ, li tax sa lislaam baax, nekk lislaam kaamil, li tax mu doon mooy bàyyi lu sa yoon newut. Gaa yi nag bàyyiwul lu seen yoon newut seen di jëkka, li seen yoon newut rek la naaj ca mbulang la ca sabax nag. Waaw, li seen yoon nekku rek lan naan sabax. Xam nga dafa am ku ma sa wax, ku ma sa laaj jenn kilifa ni ko waaw waaw waaw, Baay Faal yi moom nangam ak nangam, Baay Faal yi ñoom du ñu julli, du ñu woor, nangam nangam. Kooku ni ko waaw, ndax bu ëllëgee Sëñ Tuubaa da lay woo Seex Ibrahima mu taxaw, nga taxaw ngeen wax ci wàllu Baay Faal? Mun ko déedéet. Mun ko kon sa yoon newu ci. Maam loolu dafa am solo. Waaw, bu kenn doon dugg, kenn ku ne di dugg lu sa yoon nekk rek, yëf yi day baax. Waaw, yëf yi day baax. Mais li seen yoon nekkul lañuy lëñ bët, la ñuy fexe ba am ca information boo xam ne dara baaxu ca, dara kii ca, ñu fexe ba yàq ko. Salaamaaleykum. Day jaara ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. Loolu ngay dem ba yàq ko, dara jëru ko, dara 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 jëru ko. Il faut ñu jéem a raxas suñu xol, jéem a ubbiwaat suñuy jëmm, jéem a maam ubbi konte suñu biir. Ubbi konte mooy lan? Mooy kenn ku ne yéene sa moroom, yéene sa bopp jàmm. Te nit ki bu yéenee ba am jàmm, di yéene, bu yéene moroom jàmm rek, yéene ba am jàmm. Xam nga dafa am ñaan goo xam ne da ngay dégg société bi di ko ñaan, ñaan gu mat a tee la. Yàlla la Yàlla fay sa xol. Ñaan gu mat a tee la. Am na ñoo xam bu leen Yàlla fayee seen xol àdduna tukki, ndax li ñu yéene ci mbon, li ñu yéene ci lu ñaaw, li ñu yéene ci nit def ko ci dégâts ak yu musiba, loolu bu leen ko Yàlla fayee ñoom. Moo tax ñaan gu waroo koo ñaan ku dul ko xolam sell. Waaw, Yàlla na Yàlla fay sa xol. Waroo koo ñaan ku dul ko xolam sell, koo xam ne xolam daa mel ni xol Saad ibn Abi Waqaas. Waaw, moom yonent bi xoolaan ni àjjana la jëm te gisuñ ci moom dara lu ñàkk ngum ñàkk na ba nit ñi rek. Mais fii da ngay gis koo xam ni, da ngay gis koo xam ni même ba ci biir kër yi, même da ngay gis kër goo xam ne ñaari jeeg dafay sëy wala ñetti jeeg, ñaar ña ànd di tuutal kenn ka, di xaawi suturam, xool ko mënta sañse, xool ko nangam, xool ko di jëw ci seen biir. Maam yoo xam ne ci misaal dafa ñaaw, wala ñu koy jëw ci wakaal ba loola feeñ, wala xool ko bi mu fan yi bi mu xool bi mu xeesalee nii la mel, wala xool ko fan yi da doon jéem a leeral, wala xoola photo bi, xoola nga xam ni noonu lañ fi nekkee. Maam kenn moo toogatul tranquille ci boppam. Te loolu la ñu mag ñi digal nag, loolu la ñu yonent bi digal, loolu la ñu Alxuraan digal, toog tranquille sa bopp, maam nekk ci li nga war a nekk. Mais duñ ko def, da ngay lëñ bët diw mii lu mu nekk te ñu tere la ko. Wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'da, bu leen yërndoonte, bu leen lu ñu tënte, bu leen gëstoonte, bu kenn jëw sa morom. Fii Sénégal boo génnoo ñiy jëw ñëpp daanaka doo fi bàyyi da. Mën naa ne 99 laa, 99% ñëpp ay jëw. 99%, waxuma la 90, waxuma la 99 pour téeméer boo gis daanaka kenn ci du jëw. Téeméer boo gis Sénégal daanaka kenn ko du jëw, ñi te dañuy jëw. Dafa yomb te xamuñu ko, jëw dafa yomb te xamuñu ko. Loolu lépp ci man bokk ci xawweente sutura gii may wax rek. Ay waay, nañu rafetal suñu réew mi, nañu ko ñoŋal.
Nañu xool mag ñi nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa yaran ci li nu nekkoon. Xoola mag ñi, xoola mag ñi seenu rafetal ak seenu bëgg lu baax. Kara bi Seexul Xadiim di dem ci tukkib géej gi, bàyyi ak njaboot gi borom Daaru Muxti, kenn ku ci ne ci mag ñi ko toppan lu mu bay yóbbu ko borom daaru ndax moo yor njaboot Sëriñ Tuubaa gi. Xoola googu rafetal. Kenn ku ci ne ci ñoom loo bay yónnee ko borom Daaru Muxti ngir moo yor njaboot Sëriñ Tuubaa gi. Nga xam ne ñoom waxuma la dara, waaye bëggante gi ñu bëggante woon, tuddante ay doom, joxente ay doom yu jigéen, kenn ku ne jël kii, kii jël kii, kii jël kii, nga xam ne xooluñu alal ci nit, xooluñu lenn ci nit lu dul jikko ji lañu xool. Illaa man ataa bi qalbin salim jooju. Waaw, xol bu sell, xol bu sell dafa am solo. Léegi nag tey bu ñu demee ba réew mi tey mel nii, nga xam ne tey koo taxawal ma ngay jëw diw, koo xool ma ngay yàq derub diw, kilifa goo tudd nga ni diw nangam, kun wax nga ni diw, kun nangam nga ni nangam, loolu day mujj yow sa bopp sax da ngay am problème, yow yaay am problème yow. 88 le 628 1905, 88 628 81 08 maytu so.
نشهد بكوني عبد الله فيك بلا، نشهد بكوني عبد الله فيك بلا غش وليشهد بأني تبت من خواري، غش وليشهد بأني تبت من خواري. سر ذا قفول لرب لا شريك له، سر ذا قفول لرب لا شريك له في الملك والحمد.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi siyaar baax.
Sëñ Mbay, ñu ngi siyaare bu baax.
Ñaan Yàlla nangu.
Di rafetlu waxtaan wi.
Alhamdulilah, sëñ Talla.
Waaw.
Ñu ngi siyaar mbex mbeng.
Man la, waaw.
Wallaay ndeysaan.
Na ngeen def ak coono yi?
Ñu ngi sant sëñ Tuubaa baax kay.
Waaw, di la ñaanal Yàlla rek. Mucc ak xéewal.
Amin, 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 amin.
Waaw, di la xamal nag émission bi. Ñi lay déglu
Mbusoobe ndeysaan.
bari nañ lool.
Ah, émission bi ndeysaan, aha, ndeysaan.
Ku ñuy wax Bàcci Jéey dëkk Touba Mbusoobe.
Touba Mbusoobe, aha.
Ak Njaxat Jéey.
Njaxat Géey ndeysaan.
Ñoo ñëpp ndeysaan dañu lay jottali sa siyaar.
Ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp ndeysaan, ñu ngi leen di siyaar lu bari.
Saa boo duggatee na nga ñu jottali siyaar bi.
Ndeysaan, nee la ñu ngi leen di siyaar baax a baax.
Di xamal na sëñ Mbay ñu koy déglu bu baax.
Ndeysaan, alhamdulilah, alhamdulilah.
Di la ñaanal Yàlla fanu gudd.
Amin tañ bokk, amin.
Ak wér ak wérle.
Amin tañ bokk, amin.
Defal la ko, defal ko njaboot gépp.
Amin tañ bokk, amin.
Ah, baax na kon, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Talla, kontaan nañ lool wax dëgg Yàlla.
Baax na, jërëjëf.
Kontaan nañ lool ndeysaan, jërëjëf. Jërëjëf sëñ Talla Mbeng ndeysaan. Sëñ Talla Mbeng la foofu ca Touba Firdawsi, ñu ngi koy siyaar lu bare bare bare, di ko bëgg émission bi moom itam, di ko koy bàyyi xel saa su ne waxtu ne du tëdd mukk te émission bi jeexut. Sëñ Talla Mbeng ñu ngi koy siyaar, siyaar soxnaam soxna Ami Tall, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax, ak sama doom jooje maa ngi ko siyaar lu bari moom itam ndeysaan. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala def ko mu nekk mag te nekk magum lislaam barke Sëriñ Tuubaa. Kontaan nan soxna yooyu nga xam ni ki nekk Mbusoobe ak sëñ Bàcc moom ne Mbusoobe, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala suñ kàddu fekk na ci jàmm, nee la ñun ñu ngi leen siyaar ni ñuy siyaar, ñu ngi leen siyaare noonu. Émission bi émission bi ñu bëgg dëgg la te bëgg lu baax. Di jëkka gis nga xawwente sutura dafa mën a dem ba taal, maanaam déclarer guerre. Guerre mën na ko déclarer, baaxut, ndax koo xaawi sutura mu jéem a xaawi sa sutura, bu jéemee xaawi sutura loolu mën na andi ak noonu seen diggante. Bu noonoo amee laneen mën naa dox seen diggante. Moo tax muy lu mata bàyyi xel. Maanaam koo xaawi suturam moom day jéem a xaawi sa sutura, bu xaawee sutura ngeen noonoo, bu ngeen noonoo loolu mën naa xew.
Est-ce que xam nga li ma la wax? Li nga Seyxul Xadiim suñu yaakaar, dañoo wax ne bi mu jógee Jolof jëm ci yéen, dafa am ñu nu dajeel, ñu taalibe yi dajeel ci yoon wi, ni leen am ku leen di laaj, am koo xam da leen doon laaj ku mu doon seet nii ndax gisu leen fi, ku mu leen di laaj daal ndax gisu leen ko fi. Am kenn ci taalibe yi ku ko ni mooy waajooju gàtt te ñuul, mooy waajooju gàtt te ñuul. Moom wax googu mu wax rek mel na ni yàq na waa ji. Sëñ Tuubaa da ko ni demal wëri ko, te kooku ci ñi ànd Sëñ Tuubaa la bokk de. Ki tontu waa ji ni ko mooy waajooju gàtt te ñuul, Sëñ Tuubaa da ko ni demal wëri waa ji ba gis ko nga jéggalu ko, lu ko moy ba fekk fi ma nekk. Demal wëri ko ba gis ko nga jéggalu ko, lu ko moy bu ma fekk fi ma nekk. Maanaam tooñ, donte ku dul jullit sax nga tooñ ko tooñ la, donte ñi julliwul sax wóoruñu, boo leen tooñee tooñ nga leen. Maanaam nit la Yàlla wormaal, nit la Yàlla bëgg, nit la Yàlla suturaal. Kenn ku nekk ci ñun yaa ngi def loo xam ne tey bu génnan nga àdduna tukki. La benn nitu Yàlla moo ko waxan daal ne law ra'aytumuuni fii xaali xalwati la taraktumuuni. Ay gars yi, yéen a ngi may sukkale ka raamal, yéen a ngi may jox, waaye ci bu ngeen ma gisal jamono yi may wéet kon ni ngeen ma bàyyi. Maam nitu Yàlla ko wàcc am mooy wax loolu. Lépp day bëgg a wax nit nit la rek, ku dul juum amut. Alkamal lillah, Yàlla rek moo mat, Yàlla rek moo mat. Lépp lu daal ci àddina rek ci mel noonu, boo ko jàppee ak njuum rek mbir ma mën naa woyof. Waaye boo ko jàppee nit ki dafa doyee di, nit ki dafa matadi, nit ki nangam, nit ki, te boo demee yow mi koy wax yaa ngi def lu gën a pire loolu. Moo tax mu waxan ni law ra'aytumuuni fii xaali xalwati la taraktumuuni, bu ngeen ma gisan jamono yi may wéet da ngeen ma bàyyi yéen ñi ma topp. Nitu Yàlla ko wax. Nga xam yooyu dafa am solo, dafa am solo. Maanaam yooyu dafa ba ci mag ñi, nit yi daara yi sax dañ daa jàngale, jàngale, waaw, jàngale. Gis nga am na benn kii boo xam ne xam naa ñu baal ma ci kàddu gi ni ma koy tënk noonu itam, damay jàngale ak bëgg lu leer rek. Maam benn sëriñu daara ci misaal, kilifa daal, genn kilifa gu yoroon ab dongaam, gu yoroon ab dongaam ci sutura laa bëgg a wax, nit ñi amee sutura mag ñi. Genn kilifa loon mooy sëriñ bu yoroon ab dongaam ci kër gi, dongo bi dem ba nekk mag. Xam nga la wax, benn suur kilifa gi génn jëm ci jàkka ji di julli ji, gis ndongali, muy taalibeem boobu, taalibeem bi génn ci néeg soxnaam. Di ko dégg li ma la wax, maam sëñ bi da doon génn dem ci jàkka ji ci fajar gi, seen taalibeem bu mag boobu nga xam ne ci kër la ko yore, ci taalibe yu mag la bokk, muy ndongo yu mag yi, génn ci néeg soxnaam. Mënoon na koo gëdd de, lu tax ngay génn fii, lu tax ngay def nii sama soxna si? Waaye xam nga la def, dafa wut benn fooy wu ndaw, daal di ca bind, daal ni ko: yaa saaxiba ngaadu, téyel ngaadu bu mu jógati, gis naa ni bii def na fi loo xam ne bu mu amati. Dégg nga li ma wax? Yaa saaxiba ngaadu, téyel ngaadu bu mu jógati, gis naa ni bii def na fi loo xam ne bu mu amati. Daal di ko sànni fooy yi noonu ci buntu néegam, daal di dem jàkka ja. Bi kooku génnee néegam, xam ne kat sëriñam bi gis na ko, daal di jàng loolu. Moom itam mu bindaat ba neen fooy, daal di ko sànni sëñ bi ci néegam, bu sëñ bi jógee jàkka ji fekk ko fa. Maam daal di ca bind ko: ngaadun tawiilun saqiilun, mënta ñàkk di jóg, xanaa mu jóg jëm faneen kay, waaye faaw mu jóg. Loolu nag ñi jàng arab ñoo xam yow, waaw. Man li mu ko wax mooy teggin yi sëriñ bi am, bañ a xam na ni kii def na li mu war def, waaye teewul da koo danoose ci ay teggin ak ay bayit. Moom itam mu tontu ko ci ay teggin ak ay bayit. Maanaam dafa am solo, dafa am solo. Teggin yii la mag ñi làmboo woon. Musuñoo xawi suturas kenn, musuñoo ñaawal kenn. Maam mag ñi da nga daan def dara sax, daanan wàcc seen xoola, seen soxna, daanan ko wàcc bàyyi ko ci kër gi, mu nekk fi ba waa ji faat, du xam ne wàcc na diw, ndax sutura. Kenn du bëgg ñun wàcc na ko. Te loolu ba tey am na ay nit yu koy def, wàcc sa soxna bàyyi ko ci kër gi, yéen ñaar képp koy xam, kenn du xam, muy togg di nangam te wàcc nga ko. Maam sutura soosu moo jeex léegi, moo néew bokk. Mais ñi ni wooy ay kilifa itam nañuy xam ñi ni waxal.
Nañu gën a protéger seen bopp. La ca tege mooy ñi Yàlla teg ci buntu këri kilifa yi. Wax naa ko ay yooni yooni yoon ni leen bëkk néeg a fi ne ak bukkim néeg. Ah, léegi nag li ëpp ay bukki néeg la, nekkuñu ay bëkk néeg. Waxan leer la naa bëkku néeg, ndeysaan na ko Sëñ Musaa Ka waxe woon ca yaakaar olofal maam si Anta ba, da koo leeral bu baax a baax moom Sëñ Musaa Ka. Di nga bëkk néeg moom, wax naa la sëñ bi ko yóbbu ca daara ja mu jàng alquran, tarbiya wu xam li mu war a xam. Benn mu ñëw sëñ bi jàng loo ko oto, mu jàng oto di ko dawalal, kooku day xam li war lépp. Wala sëñ bi jox ko maa ngi say kër gi mu seer, wala mu jox ko lenn ci ay keesam mu seere ko, ndax sëñ bi def ci moom leen ko. Kooku niiwaana mu def ak njuumte. Waaye bukkim néeg na mooy koo xam ne ci misaal fu mbir ma tooyee mu dal fa, weñ lay doon. Poosam bi ko ñor waaye la ne ñoru ko. Ñoo bari ci këri sëriñ si léegi, ñoo mat a moyu. Wax naa ko ba tey, kilifa yu mag yii nañ fexe ba bu ñu leen di film fu ñu toll, bu ñu leen di jël di leen caméra fu ñu toll. Ay mag lañu, du jamono yu ñu toll di nekk, loolu day am. Mag di nga toll foo xam du jamono boo toll di nekk. Kilifa nga, mag nga, ñi la séq ñoo la war a protéger, na leen jaral lu ne. Xam nga wax naa fi ba tàyyi ni Sëriñ Muntaxa nañu koy sakkanal. Ay émission def naa ko fii ni leen kilifa gu mag gii fi nañu koy sakkanal. Kilifa da nga koy sakkanal, du yambar mu jóge fu ne gis ko, mbilim nacc nga gis ko, du noonu. Yooyu nag ñàkk gi ni ñàkk a protéger yenn kilifa yi mooy war léeg-léeg yu mel leen di génn wala ñu am lu ñu naqari. Bu dee kilifa yi nga xam ni itam ñoom itam ku ci wax ak kenn ci nit yi àddina yi, wala ngay wax ak kenn ci jigéen ñii, del xool la ngay waxe ak ñoom. Àddina bi fi mu nekk tey daa bëgg dafa mu nekkan démb. Am na ñoo xam dañ leen yabal ci yow bëgg am sa nangam, te am na foo xam bu la fa xisee ba képp dootoo wax. Yooyu da nga ko war a bàyyi xel yow kilifa gi. Kilifa gi soxla jëfewu ko, ku ki nga bëgg jërul yàggal, teg ko mu jeex. Mais bul di wax aka wakaal aka woote, yooyu di indi ay jafe-jafe. Te Sénégal gii léegi ñu ëpp ci ñoom lu bon moo leen ñor. 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Seen émission xew-xew jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Diagne Touba Firdawsi, min al xaqi ila al xaqi xatta atan yaqi, incha allah.
نشهد بكوني عبد الله فيك بلا، نشهد بكوني عبد الله فيك بلا غش وليشهد بأني تبت من خواري غش وليشهد.
Salaamaaleykum. Xam naa day jaaraat ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, incha allah.
سر ذا قفول لرب لا شريك له، سر ذا قفول لرب لا شريك له في الملك والحمد ربي رب الجن والبشر.
Salaamaaleykum. 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, boo defaatee noonu incha allah.
لا زلت ضيفا كريما قد يبشرني في السر والجهر بالإحسان ذا بشري. فجادني يا خليلي.
88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Seen émission xew-xew jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi. Min al xaqi ila al xaqi xatta atan yaq incha allah rabbi. 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Su ko defee DJ ñuy bàyyi xel, ñuy bàyyi xel. Bàyyi xel gi mooy kenn ku ne ci ñun nga xool li ne ci yow te bokk ci, nga bàyyi, nga dindi ko mu set. Mooy li ne ci yow te leeral lii jikko bu bon la. Ci lan? Ci jikko boo xam da ngaa bëgg a ñaawal nit, jikko boo xam da ngaa bëgg a xas nit, jikko boo xam da ngaa bëgg a xawwi suturas nit, jikko boo xam da ngaa bëgg a nangam, da ngaa bëgg a nangam. Jikko yooyu nañu ko génne. Maam man bañante gi ne Sénégal, bu ma koy jàngat di ko xool damay tudd Yàlla, wallahi nasim, ak bañante gu tar ci ñag ñoo xam dañuy mel lu la tafu, dañuy mel lu la tafu, dañuy mel lu la bëgg. Ci lépp nag, ci lépp di jëkka, ci lépp laa la wax. Dañuy mel lu la tafu, dañuy mel lu la bëgg, fekk li nekk seen xol ci xeq de maam ak mbañeel, da ngay tudd Yàlla. Mooy am yaxsuduuna annaas ala ma aataahum allahu min fadlihi. Loolu moo Sénégal yëpp wax naa ko benn waay kara mu naan sëñ bay man daal am ko may wax, man ko bu mu la jaaxal de, mu naa ma ne ko loolu suñu yaram bii ni mu ñuule suñu xol yee ko raw. Ma ne ko bu mu la jaaxal, sénégalais la. Mu naa ma ne ko bu mu la jaaxal. Moo am na ñoo xam fu doo yéenewu nit am dara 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 da nu ñu mën a fexe ba yàqal la, nu ñu mën a fexe ba gàllankoor la, nu ñu mën a fexe ba yàq sa der, nu ñu mën a fexe ba am sa lu ñaaw dañ ko jéem, ak nuñ ko mën a defe dañ ko jéem. Waa lii nag di jëkka ba kañ? Te am na fu yoon saa sax ni texe ñeel la képp koo xam ne soxlaay bu am ñor na ko walis ay bu ñor na ko walis ay bit ñi. Tuubaa li ma saxal ko uyuboo, texe ñeel la képp koo xam ni ay bi bu am doy na ko sëkk walis ay bi nit ñi. Loolu nag moo amut. Maam nit ki daa war a xool. Suñ ci wax na ko ci naaju lisaanu ko laa taskur bi awrata amrin fa indaka awratun walinnaas alsunu. Bul topp rek nag, bul topp rek nag ci dossier yi Fallou Fall nekk def rek nag, nga topp ko rek di ko ngal-ngale ak audioom yi ak vidéoom yi naa Fallou Fall naa nga Fall Baye Cheikh Gaye. Déedéet, du noonu. Sunu borom nee na yow Oustaz Mbaye Ndiaye mi topp moo Baye Cheikh Gaye mii yu bon yii mu def ak yu ñaam yii mu def ci ay audio ak ay vidéo ak ay nangam ak nangam, Baye Cheikh Gaye mii nga topp yow Oustaz Mbaye Ndiaye, sunu borom nee na yaa ngi lu ko gën a pire. Kon tenkee dëgg sa tànk yow mooy topp ci genn waa liibaru jàmbur te yow yaa ngi ay kilo, te kii genn waxuma la liibar, genn waa liibar la yor, yow nga yor ay kilo. Maam mag ñi boo xoolee foofu la leen Yàlla dimbali woon. Xam nga di jaka benn suur dama ni tëll sama kër mooy fi ma ne, dama ni tëll rek dafa am benn gardien boo xam dafa kër gi muy gardien dafa jàkkaarloo ak man. Dama ni tëll yam ci moom fii ci Touba laa wax de, tëll yam ci moom muy tox. Dama ni tëll yam ci moom rek gis ko muy tox te gisuma, fekk heure yi may doxantu guddi noonu, ndax damay doxantu guddi gi. Waaw, ma ne tëll doxantu, fi ma ne tëll buntu kër war a génn pour doxantu rek, ma seen ko muy tox di déglu musique di fecci, ndax kontaan na ci li muy def, xam naa neex na ci moom. Ma ne tëll buntu kër bi rek yam ci moom muy tox. Li ma lay wax laa wax de, man maa wax, man sama jëm bopp maa gis. Ma delloowaat buntu bi ndànk dem toog, nekk ci li ma war a nekk ba mu leer ma ni pare na ci li mu doon def. Ma génn ndànk romb ko nuyu ko, mu daal di ma fay, ma dem doxantu ji dëppaat. Ba tey niiw ma ko nangam. Man lii laa xam. Naa nit ki li muy def moom bàyyi la ba yaakaar nit ñëpp tëdd nañ, ba mu koy def yaakaar na nit ñëpp tëdd nañ, di ko xam ne wala yaakaar na ni kenn gisatu ko. Bu ko bu suturaam si bu ko xawi tey bu ma ko doon diw wala ma ne ko maa ngi lay siyaar, mën naa jël cigarette bu yor rek sànni ko, wala mu tiit, wala mu afale, wala mu am ci war kersa gu dootul jeex ci àdduna. Du noonu nag, du noonu. Il faut ñuy am sutura. Ba tey jii ma wax ak moom xamul li gis naa ko muy tux, xamu ko ba tey, xamul li gis naa ko muy tux. Yooyu la mag ñi xam.
Mais yow tey boo photo woon fii photo wu garaaw képp laa wax, ah wallaay àdduna bépp ko publier, àdduna bépp ko publier. Moom koy boo bëggee siiw dafa lu bon. Barki dee ma gis naa ko ñu fay aada moo fii ci saaga ñu. Am réew bu tolloo fa pare nañ saagañ pour bëgg ba saagañu ci xawma luñ bëgg am ñoom pour bëgg mu wax ca ñu seen mbir moomu siiw. Am réew bu demee ba ñuy saaga ngay jël alal di leen jox pour ñu saaga la pour nga siiw. Man mooma réew xamatuma fu mu jëm. Mbokk yi nañ waxante dëgg nag, te lii may wax am na. Fay ab saaga ni ko saaga ñu ndax ñu siiw. Allahu akbar. Mbokk yi, Sénégal ku ko wax dugg na ci kàmb goo xam ne kenn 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 amatul yaakaar ne dee ca génn. Kenn amatu ko. Kenn ku am yaakaar Sénégal kàmb gii mu dugg maa tey ca génn gisuma ko man. Te nag lii bu fekkee ñun ñëpp a toog seetaan, dana gën a ñaaw, dana gën a bon, dana gën a xeeñ, te dana rusloo mag ñi. Xaw went sutura yi moo ñaaw mbokk yi, xaw went sutura yi moo ñaaw. Ma amul kenn koy défendre nit. Fu mu toll nii coolee bari rek, coolee bari rek. Waaye tey fu mu toll nii bu boo waddan wadd tey ni maa fekk Oustaz Mbaye Ndiaye ci kii ci kaw xale bu jigéen yaa nga wax ko nii, ah publier ko wala yooyu, ak am na ñoo xam ne lu mën a xew ba àdduna yi tukki dañ koy gëm. Mënoo wax maam Oustaz Mbaye Ndiaye mënta weddee weddi ba du ñoom dañuy gëm loolu. Ma àdduna moo toll foofu, moo toll foofu di yëkka. Maa fu toll nii lu nit def duñ xool lu baax la, maam la bon la ñuy génne, moom la ñuy sànni, moom la ñuy wane, moom la ñuy gëmloo nit ñi ne lii la, kii nii la leen wan waaye nii la mel. Te fekk na ma naam kooku daa juum, njuum te benn yoon day am léeg-léeg, day am léeg-léeg di jëkka mënta ñàkk. Juum day am léeg-léeg. Maam sunu borom nee na bu ngeen du loon juum dinaa fi andi ñoo xam ne ni juum te di ma jéggalu ma di leen jéggal. Loolu li mu bëgg a wane mooy bu ngeen juumul mel ni man. Waaw, buñ juumul rek mel ni Yàlla. Waaw, buñ juumul rek dañuy bokk ak moom dara te waruñoo bokk ak moom dara. Juum mënta ñàkk. Moo tax Seydina Omar xam ne laysa min al aari an tuxtia walakin an tastamira bi. Loolu moo bon. Nee na bokkul ci gàcce, bokkul ci lu bon nga njuum. Nee juum bonul, waaye li bon mooy nga sax ca. Loolu la Seydina Omar wax. Yooyu dafa mat a bàyyi xel. 88 la 628 19 05. Émission bi sax yaakaar naa ne la ci bëritul nag, ndax tey dañoo xaw a teel a tàmbali. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ku bëgg a àddu ci émission bi rek foofu ngay jaar. 88 628 19 05, 88 628 81 08, incha allah rabbi.
عبد المحسن الصور يشهد بكوني عبد المحسن الصور.
البشرات والآيات والسور يشهد بكوني عبد المحسن
في السر والجهر بالإحسان ذا بشري. فجاءتني يا خليلي بسرور.
Macha Allah di jëkka fa tabarakallah, soo bu am solo boobu nga ñu tegal am na solo trop. 88 le 628 19 05, 88 628 81 08. Seen émission xew-xew jamono ak seen mbokk seen Oustaz Mbaye Diagne Touba Firdawsi, min al xaqi ila al xaqi hatta atan yaq incha Allah. Su ko defee rek di xam naa ni yaakaar naa ña ngi ca mbir yu mujj ya. Li ñuy tëje daal mooy nañu xam ni àddina suturaa ko yor, àddina jéggalante moo ko yor, àddina mbaax moo ko yor, àddina warmaalante moo ko yor. Àddina la Cheikh Abdou Ahad Mbacké waxoon, rawat na ñu ni ay jullit lan, waaye rawat na ñu ni ay murit lan teg ci nag. Cheikh Abdou Ahad Mbacké dafa waxoon ni bokk lu ñuy bëgg, bokk lu ñuy bañ, waaye bokk lu ñuy fexe. Maam noonu la ko waxee woon ca bokkam yu bari yooye moo waxoon. Waaw, yooyu dafa am solo, dafa am solo, mooy tax nit ki mën a dund nekk salim, nit ku mucc, nit ku mucc. Mais nag su fekkee da ngay bëgg a dund yow mucc, te ki nga bokkal société bi bëggoo mu mucc, boo sañan dégg ci moom lu ñaaw, dégg ci moom lu ñaaw, te yow yaa ngi dund ni man que sama dund gi nii mu neexe, waaye ma ne bu ma sañoon diw moom du dund nii. Déedéet, du noonu di mbokk yi. Ni nga yéene sa bopp ci dund gi di yëkka, yéeneel sa mbokkum julit moom itam mu dunde noonu. Al muslimu aqul muslim. Waaw, maam julit moom mbokkam mooy julit. Te képp ku koo xam ni sa mbokkum julit def na loo xam ni, def na loo xam ni lu doy waar la, moo da ngay dem sax ba génn ci julit sax, maam mel nit humanité rek, humanité doomu aadama rek, ah def loo xam ni njombe la, waaye yéen a bokk société, yéen a bokk kër gi, yéen a bokk Sénégal, yéen a bokk Touba, yéen a bokk nangam, yéen a bokk nangam rek, waaye suturaal ko, suturaal ko. Xam nga damaa dégg benn journaliste bu mag fii ci Touba, xam naa ko, xam naa turam, journaliste bu mag la, bu mag sax. Waaw, dama koo dégg mu wax ni benn bis nit loolu naa ko fii, yaakaar naa am na génn kilifa goo xam ni nee na def na loo xam ni maanaam bu fekkee ni moom bind na loola mu jàll sur nga xam ni jàll na ci rajo yi, waaw, journaliste yi jàlle ko daal, adduna bépp seetaan ko, wala ñu liir mbind ma, mu ni su boobaa nee na kon moom jërëjëf ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Soxna Mbaye Ndiaye.
Waaw, sëñ Cheikh.
Ñu ngi siyaar bu baax.
Ñu ngi lay siyaar baax kay cooy.
Naka day?
Ñu ngi sant sëñ Tuubaa baax.
Maa ngi jàmm baax.
Alhamdulilah.
Naka bokk yi?
Ñoo ngi fi.
Maa ñëpp a ngi jàmm.
Ñu ngi jàmm baax kay cooy.
Jërëjëf Ndiaye, ñu ngi rafetlu émission bi de.
Ndeysaan walaay ndeysaan.
Ñu ngi koy teewlu bu baax.
Ndeysaan alhamdulilah kon.
Te li nga wax xam ne lu nekk la.
Ndeysaan alhamdulilah kon.
Waaw, li nga wax Yàlla moom.
Ah.
Doomu aadama yi bari na ci ñoo xaye maanaam dañ lay siinte réew ñu la.
Bëgguñu la.
Ndaxte am na ñoo xaye ne dañ laa war a xool ci li nga nekk.
Aha.
Ñu jàppale ci.
Aha.
Waaye am na ñoo xaye maanaam dañ la bëgg nga def aw naka su noonu ban tasaare ko ci réseau yi.
Aha aha.
Te na du noonu.
Wallaay wallaay.
Nit da nga ko suturaal.
Wallaay aha.
Da nga ko war a nëbbali ayibam.
Aha aha.
Woo ko di ko yedd di waxtaan ak moom.
Aha aha.
Nit bu defee naka su noonu da nga ko war a yedd di ko waxtaan ak moom.
Wallahi wallahi.
Waaye def naka su noonu ay njuumte la ndax doomu aadama matul.
Déedéet déedéet motul.
Doomu aadama bu Yàlla dogalee mu ne amul njuumte.
Aha.
Da nga ko war a woo di waxtaan ak moom.
Aha.
Di ko yedd di ko sax bu yàggee mu bàyyi ko.
Wallahi ndeysaan aha aha.
Waaye nag mu def naka su noonu nga jaay koy jël sa média yeeg réseau yi tasaare ko ci rek.
Ah.
Di xot suturaam.
Du xaayu suturaam, waaw.
Loolu di xaalis suturaam. Loolu Yàlla bëgg ko, yonte bëgg borom dëkk bëgg ko.
Déedéet. Déedéet, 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 déedéet.
Na ni mu ñu tey waxtaan.
Déedéet.
Baax na, jërëjëf Ndiaye.
Jërëjëf Coy, jërëjëf Coy.
Ñëpp a ngi lay nuyu, waa garage bi ñëpp a ngi lay nuyu.
Ndeysaan, nuyu waa asa garage ñëpp.
Di rafetlu émission, ñëpp a ngi lay déglu.
Ndeysaan, nuyul ma ñëpp, ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, ndeysaan, jërëjëf sëñ Seex.
Yal na Yàlla may fanu gudd ak wér gu yaram.
Amiin, tañ bokk sëñ Seex.
Jazaakum Ndiaye.
Amiin sëñ Seex, tañ bokk, amiin. Ndeysaan, ñu ngi koy jaajëfal baax di jaka kooku sëñ Seex Coy la, nekk fii ci kër sëñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan, di ko jaajëfal baax, di nit ku baax, di ku bëgg émission bi. Bu ko jot gi mayee da koy déglu, su fekkee dafa nekk ci liggéey ba fam ne mënu koo déglu, du tee dana xool heure bi am sax mu woote dugg, wane ni rek fi ma nekk xat, waaye teewul émission bi ñor ma. Man kooku moom kon ku ni mel yombut. Sëñ Seex Coy, ña ngi lay siyaar baax a baax a baax, siyaar bu baax, di fedd suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yow itam. Waaw, ku nit ku baax nga, ku baax nga, ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax, di siyaar mbooleem nag ñooñu nga toogal foofu, di ñooñu marché Daaru Manaan, ñoo ñëpp ndeysaan, ansa garage kër sëñ Tuubaa gi, ñoom ñëpp it ñu ngi leen siyaar ndeysaan. Sa mbokk yooyu nga xam ne ñu bëgg émission bi la, ñoom ñëpp rek nag ma leen nuyul, ñëpp nuyul ma leen. Gis nga journaliste boobu dafa wax ni loolu bu ko bindan ci nit kilifa googu, te kilifa googu fii la dëkk Touba, nee bu ko bindan booba la leen mën naa xew. Mu nee na ma dëgg sama tànk kara ma ko wax daa kon allahu akbar, waaw góor, waaw boo ko déggee daan waaw góor, waaw. Maam lii lay soxla ci nit. Wax naa ko fii kara ci journaliste yi, ma leen ni du su dëkk mel ni Touba du loo gis rek ah waaye mu jàll, du loo gis mu dem, déedéet, du noonu. Wax naa ko fi ba tey, nan koy segg xool ko bu leer lii lu wër te mën a génn la, su wër te mën a génn bu mu génn, su dee nag lu mënta ñàkk génn mu doog a génn. Journaliste boobu nee na kilifa googu bi ma ko waxee loolu ni ko suturaal ko ci loolu daal, nee da ko ne wallahi asim loolu bu jàllan damay xaru. Xoola xaru ni mu bone, te kilifa googu xam na ne xaru bone, ah te teewul kilifa googu da ko ne loolu bu jàllan damay xaru, te kilifa gu mag la. Salaamaaleykum, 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 asalaamaaleykum. Daa mel ni déggante bee neexul, xam naa da ngay jaaraat ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Déggante bee neexul, dégguma la, waaye xëy na boo kiyaatee rek incha allah ñu dégg la, wala nga jaar ci 88 628 81 08 ba tey, 88 628 81 08 incha allah, ñaar yooyu boo ci jaaree bu soobee Yàlla incha allah. Nga xam ni kilifa gi nee na ko bu loolu jàlloon moom day xaru, ne lii la ko kilifa gi wax, waaye di nga ni mu ko suturaale ba jëlalewu ko. Maam lii moo baax mbokk yi, te kilifa ga mën naa am loola du lu bëgg, waaye njuumte daa ñëw. Xay nit mooy juum, nit nga nit, te fii nag koo fi gis nit la de, lu leer laa la wax, nit la de. Maa maraat bi ñuy jéem a dem ba nit ki sunu borom dina dimbali ngay am ay niveau di jëm sunu borom mu di la noteel, ngay jëm ci Yàlla mu lay noteel, nga am ay maqa, teew nit nga. Loolu bu ñu koy fàtte, nit nga, nit njaay ñii nga, nit nga, Yàlla moo la bind ngay nit. Te njuumte amul ku mu mënta dal. Boo nekkee nit, boo xasee ba doon nit rek, njuumte mën na laa dal fu ne. Waaw, loolu daa mat di bàyyi xel itam. Boo doonee nit rek njuumte mën na laa dal. 88 628 19 05, 88 628 81 08, njuumte mën na laa dal. Est-ce que xam nga li ma wax? Njuumte mën na laa dal di jëkka. Nit ñi dañuy bàyyi xel, yaakaar nit du nit, comme nga kilifa nit la de. Yooyu lu mat di bàyyi xel la. Nit la comme yow rek, nit la. Xam nga yor saa sam lu ko Alxuraan waxoon, innama ana basarun mislukum. Xam nga lu leen teqale, yuuhaa ilayya, jeex na. Mu leen maa yéen rek kayam, nit la, nit la. Ji ngeen ni ma Yàlla yette sama bët beeg sama kii, noonu lay Yàlla yette it ngeen nekk noonu rek. Waaye nag li ñu wuutale mooy yuuhaa ilayya, aminul wax yi day ñëw ci man, muy Jibril, Yàlla ko yónni mu ñëw ci man di ma wàcceel wax ju. Yéen nag loolu du ngeen ko am. Kilifa gi itam noonu la mel. Maam bu dee kilifa gi ragal Yàlla mel ni mu war a mel, ilham di ko dikkal ak yooyu, muy xam yu bari, sunu borom di ko war ay sekkat, te loolu moom ku jëm ci Yàlla rek sunu borom dina la war yooyu. Waaw, ku nam na bi ci Yàlla rek laa wax nag, moom jëlal yoon wa rek nekk ca góorgóorlu. Waaw, la mag ñi daan am incha allah nga am ko. Moo tax ma naan boo déggee may faral di wax naa la fi nekkoon jóge fi, ku ko sàkko na ko mag ñi sàkko woon, nga amee ko na ko mag ñi amoon, adresse boobu ni ma neexe lu mel noonu moo tax ma ne ko wax. Maam mbir yi dara daa demul fenn, Yàlla ma fi nekkoon démb ak barki démb moo fi nekk.
Moo fi nekk tey. Kon yëf yi dara changé wul. Ku jaar fa mag ña jaar, Yàlla jox la joxoon mag ña. Loolu daa mat di bàyyi xel. Waaye ci biir sutura googu laa wax. Journaliste bi suturaal kilifa googu. Ba Yàlla dogal moom nee na ko bu loolu jàllan damay xaru. Di jëkka loolu lu ko gën a rëy amut. Moo tax journaliste boobu keroog ma déggee mu wax loolu, te man maa ko dégg, kenn nit ma. Dama koo jaajëfal, maa ngi koy jaajëfal baax a baax, xam naa turam baax a baax. Xam naa ko baax, maa ngi ko jaajëfal moom journaliste boobu. Di nga sutura daa am solo. Xam nga jëmm ji ñuy wax Pape Balla Gaye mii nekk RFM, dama koo gis kara ndajam mu jëb caat mi, ndajam mu jëb caat mi fële ci Mbàkke, ci théâtre de wér bu Mbàkke. Bi kii bi jaar dama ko ne Pape Balla, mu naa ma ne ko man de damaa gis ñaari yoon yi ngeen nekk Touba yëpp nit ku yaru nga. Man nit ku baax dama la koy seereel. Jaxasoo ma ak moom de, mën naa ne kar laa ko njëkk a gis. Mais ci ay kàllaamam ak jëflenteem ma ne ko Pape Balla Gaye ku yaru nga, ma ne ko lii nga nekk nañ ci sax. Su ñoom média yooyu nga xam ni dañ leen fee teg yu baree bari yu war a jàll ci lu dul noona, bu ñu ko najee Yàlla mën naa def sutura. Moo tax kara dama ko sant baax ni ko ku yaru nga, bi nga fi nekkee correspondant ak bi nga fi nekkee directeur, teewul yar laa xam ci yow. Nii laa ko waxee kara, moom may dégg xëy na moom Pape Balla Gaye bii nekk RFM, te kara laa ko njëkk a gis, kara laa ko mujj a gis tam oo ma numéro teg ci. Mais man nit ko, man nit damay seere ci yow li ma xam, man kenn mënu maa farat ci dara, noonu lay doxe. Ndax ñi nga nit ñi boo moytuwul dañ lay dugal, ndax bëgguñu la. Am àdduna moo toll foofu. Mën ngaa gis sax ku lay nangam ak nangam. Xam nga kara bi manifestation yi aman fii ci Touba yu kii yu xawoon a doy waar lool ba àdduna bépp di kii ban taal fii ci kii bi. Ci lañ ci tëjee woon Walfadjri, yaakaar naa ni jàpp ci ay kilifa yu bari fii ci dëkk bi ak ay ndaw yu bari. Manifestation boobu kara am na suur manifestation am na ci suur bi laa wax de, ku ma woo téléphone naa ma ndax da ngaa demul. Dégg nga li ma lay wax mooy nit ñi mooy yow yaay xool fi ngay teg sa tànk. Ma ne ko fu may jëm, mu ne ak seen manifestation yow kat nangam nga ni ma li ma bëgg a ni ma yow Sonko nga la ma bëgg a xam naa. Ma ne ko ah foofu la saxal toll, foofu la saxal toll. Maanaam li ma bëgg a wax mooy il faut ngay deme ak xel, di deme ak sa dignité, waaye di deme ak lislaam ju leer. Maam bu la kenn manipulé, di jëkka bu la kenn manipulé, del dox sa ngëm-ngëm. Lu li may faral di wax naa lii may wax fëjalu ma ci fay maam fayalu ma ci kenn meram, waaw, fayalu ma ci kenn bor itam. Lu ma gëm la moom laay wax te kenn mënu koo tee di wax, muy dëgg gi ma nekk incha allah. Minal xaq ilal xaq hatta yaqin. Yaakaaruma ci ku Yàlla bind ku dul say xanal xadim. Yàgg naa ko wax, ay at la, du ñaari at, du ñetti at, ay at la. Bi may def ay conférence fii ci cant yeeg yooyu, booba taxul may wax ci rajo, yàgg na, ay at la. Mais nit ki loolu lay gëm, dangay am sa gëm-gëm, bul xas ki nga xam ne ci misaal mbokk yi dafa def njuumte, jox ko. Bu fekkee yow rek yaa ko yëg, fexeel ba njuumte lii Fallou Fall def, nga ni njuumte lii Fall def ko dinaa ci ñett sama tànk, du jóg, du jóg mukk, du ma ko yëkkati. Xaw ma nag fu muy jóge, waaye ma Oustaz Média du ma ko yëkkati. Loolu mooy ak maanu, loolu moo di mbaax, loolu mooy yor jikkoy mag ña. Foofu laa bëgg a wax di jëkka, jikkoy mag ña daa mat a yor. Du rek am murit laa rajax rajax fii ma bax ma bax fii, yooyu du dara, du tus. Murit moom rek am murit ak ma riirandoo ak ma rëb-rëb, yàgg naa ko wax. Waaw, murit mooy ki Sëñ Tuubaa bëggoon, ki Sëñ Tuubaa bëgg kooku mooy murit, mooy tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Ñett yi boo ko boole am murit nga, kooku mooy murit. Ma riirandoo nag mooy koo xam ne ci misaal yëf yi, maanaam ci misaal doo tegu dayra, doo jéem a xool Sëñ Tuubaa digle nga nekk ca lim tere, nga ne yow daal na maam na dara am événement daal na am événement na am, ñu ni tey la daayira koñ bi kañ la, ñu ni tey la ñu kii, nga fexe ba semaine bi nga gaaw xotub di gis ma ànd ak ñoom pour bëgg a gis sëñ bi. Xooloo luy farata, xooloo luy sunna, xooloo daal lijjanti woon lu baax, lijjanti woon lu bon. Ma riir yow da ngay riirandoo ci murit waaye doo tus, koo mën a doon laax nag doo dara, ndax xooloo say farata, xooloo say sunna, doonoo dara, lijjanti woon lenn, yow riirandoo rek ngay def, kooku ma riirandoo la.
Ma rëb rëb nag mooy ma rëb rëb. Ma rëb rëb mooy koo xam ne fu yëf yi xumba rek, fu rëb rëb di amee rek, maam bu nee tey dañuy jébbale ji, mu ànd ak ñooña ca jébbale ba rëb rëb ja. Ñu ngi tey dañuy siyaari nangam, mu ànd ak ci rëb rëb ja. Ñu ngi tey lañu ubbi Masaalikul Jinaan, mu ànd ci rëb rëb ja. Ñu ngi tey lañu ubbi ji nangam, mu ànd ci. Nga xam ne moom xoolu sax lii ñuy def yi lan la ak lu ci lislaam wax ak nangam, kooku mooy ma rëb rëb. Ñett yooyu ñoo fi am: murit, ma riirandoo, ma rëb rëb. Ñaari nag ñoo bari lool ci yoon yi fi mu toll nii, muy ma riirandoo ak ma rëb rëb. Waaye murit fi mu toll nii lu néew la. Murit gi Sëñ Tuubaa bëggoon lu néew la. Loolu nag Oustaz Mbaye Ndiaye maa ko wax. Ku la ne ku la ko wax, nee ko Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi ko wax. Dégg nga, foofu lañuy kii incha allah. Xam naa tàggatoo, siyaarante te daal di yiwee ko nag bu soobee kii may incha allah rabi. Yaakaar naa ni lu jub rek Yàlla lay neex, lu ci dëng itam matek doomu aadama lay doon. Waaye li mën a xew rek mooy daal sutura daal bëgg naa ñu koy defalante, ñu koy defante, bay xawit sutura gi di xas ku la gën. Sëñ Moussa ko waxaan na ko ma sëñ Bay Jaxate, yaakaar naa waaw looloo xew ci ji jamono lépp te doo xam fay xas ku la gën ak xaw may nag noonu ko sëñ Bay Jaxate waxoon, yaakaar naa ni waaw. Yooyu dafa am solo, dafa sëñ Bay Jaxate ko waxoon, sëñ Bay Jaxate, yooyu dafa am solo. Foo kon ñu suturaal suñ biir, bàyyente xel. Te nit ki li mu nekk la koy gëm, li mu nekk la koy gëm. Mënoo ne xaaw ci rajo bi ba xaaw te gëmoo li nga ne. Man nit ku gëmul li nga mën maa def ak yow. Man damay bëgg nit ki lu mu nekk mu gëm ko la nga bàyyi ko. Le Sëñ Tuubaa bi mu engagé tagg yoon dañ ni walajtu qadiman fi imtidaahi Muhammada, engagé wu naa te dut ma arrêté. Si ablaat moo noonu engagé wu mooy dugg loolu du génn, engagé wu mooy dugg loolu du génn. Moo tax bala ngay engagé wu xamal ci li ngay engagé wu. Man Oustaz Mbaye Ndiaye foofu laa féete de, leer laa la wax. Lépp lu ma engagé wu, engagé wu naa ca, te amul ku ma ca yaakaar wala ku ma teg sama kanam ku Seex Xaadim. Moom laa teg sama kanam, moom laa teg sama kanam. Waaw, loolu dafa mat di nit day jéem a am lu mu gëmal am di am loo gëmal sa bopp, loo xam ne yaa koy gëm, téyel ko sa bopp. Bu la ci kenn manipulé, bu la ci kenn kii, téye ko, yaa ko moom, téye ko. Dignité la, pas-pas la, ca mag ña nga ko donnoo. Bu la kenn manipulé, téyelal sa bopp li nga moom. Waaw, mais nit koo xam ne buñ kiyee nga orienté wu nii di la orienté, bul nangu ku la orienté. Pourquoi ñooy orienté? Tegul fi nga war a tegu, nekk ci njub gu leer naññ, nekk ab julit, nekk ab murit, nekk ci li Sëriñ Tuubaa bëggoon, di bañ li mu daan bañ, te nekk ci Yàlla. Fi mag ñi tegu seen tànk ci Yàlla di ko wut, nga wut ko noona, da nga koy amee na ko mag ñi amoon. Ndax Yàlla yi démb mooy Yàlla yi tey. Sëñ Tuubaa loolu la ko Seex Ibra waxoon fii ci Mbàkke Kajoor. Sëñ Tuubaa sax moo ko wax Seex Ibra ni ko wóor gi ma wóor ni asamaan sii may tiim moo doon tiim yonent sallallahu alayhi wasallam, suuf sii may doxit moom la yonent bi daan dox. Pas-pas boobu laa am ci yoon sallallahu alayhi wasallam ba am am. Te loolu wax la ni Seexul Xadiim daana ko wax, daana ko laaj sëñ bu soobee mi nijaayam bi mu gën a nekk tu tànk, daana ko wax naa waaw ndax suuf si la yonent bi daa dox. Sëñ bu soobee ni ko waaw. Mu ndax asamaan si moo tiimoon yonent bi? Sëñ bu soobee ni ko waaw. Lii sëñ Tuubaa daana ko laaj sëñ bu soobee. Sëñ bu soobee mag ñu rob fii ci armeel bu soobee yi nijaayam la, moo soxna Jaara bokk wajur góor wu jigéen. Yooyu dafa mata bàyyi xel, dafa mata bàyyi xel. Dégg kon li ma bëgg a wax mooy fa tabaarakallah di bàyyi xel ñëpp, di bal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di rekk nag xanaa wax ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñuy soxla suñu garab yi di yekka. Ñooñu itam Yàlla dogal ñuy soxla garab yi nañu.